Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ida lam tajid adlan fi maxkamati dunya farfa milafaka li maxkamati al axira, fa inna shuhuda malaikatun wa daawata maxfudatun wal qaadi axkamul xaakimin. Neena su fekkee amoo justice, maanaam amoo ak maandu ci àtte yiñ lay àtteel fii ci àddina, ci tribunal yi fi nekk, neena yëkkatil sa dossier, xaare ko ba ca tribunalu àlaxira ba. Neena foofa de dañu yaakaar na danga fa am dëgg bu fekkee yaa nekkoon ci yoon, ndax li ko waral mooy témoin ya fay nekk ay malaaka lañuy doon. Waaye itam ñi nga li nga xam ne moo di plainte ba, des koy wattu sàmm ko ba dara du ci sikk, kenn du ko modifier, kenn du ko falsifier, na mu deme woon cëpp tàmbali na lay demewaat. Waaye neena ka fay àtte mooy ki nga xam ne moo gëna xereñ ñépp ñi xereñ, te mooy ki àtte yépp àttekat, te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Kon tey ji xikma bi mu ngi wax ci wàllu àtte, te fii ci àdduna gis nañ ne jamono ji léegi àtte bu maandu jafe na lool, jafe na daanaka rek. Ñaari àttekat yi yonent bi waxoon ne fa ca des lañuy jëm, ñu ci bari noonu lañuy àtte. Benn bi mooy ki nga xam ne seetul ci Yàlla li muy def, xam na ne du yoon waaye mu koy def ngir am na lum cay xaar. Bi ci des mooy ki nga xam ne xamut fa dëgg féete, waaye daa xool ki ko neex rek jox ko dëgg. Ñaar ñépp ñooñu la yonent yoon wax ne ci kërug safaan gi lañuy jëm. Kenn ki nga xam dana ragal Yàlla ci li muy àtte, dina ko gëstu ba mu wóor ko, mu wax ca la ci yoon wax, kooku rek moom la ne dana dem àjjana. Dafa ne woon xaadin fil janna wa xaadiyaani fin naar. Kon loolu war na tax ñépp gëna ragalaat Yàlla, te li mu wax nii lu mata bàyyi xel la, mata bàyyi xel. Nit ñu baree bari ci àddina dañu am dossier boo xam ne daf leen jaaxal, ndax ñoom de yëguñu fuñ tooñe, te wax dëgg ñépp gis nañ leen tooñe, waaye mënuñoo fexe ba yoon jox leen dëgg. Dañ leen di jaabanteloo dem ak dikk bañ sonn, wa ilaa sax ñu wëlbati yëf ya këpp leen ko, ne leen yeena am toor, ñu jaaxle lool. Mu ne waaye bu boobaa yëkkati ko te denc ko sa dossier boobu, xaare ko ba ca tribunalu àlaxira ba. Su boobaa malaaka ya danañu ko seede, plainte ba dina génnaat mel na meloon, waaye Yàlla dana ko àtte ci kanamu ñépp. Kon tey lool moo doonoon xikma bi. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.